Jërëjëf mbokk internet yu Impro, am nañu mbégte ñu ni jàkkaarloo ak yéen saa su ne rek bu actualité amee, ñu seet si kenn ci borom xam-xam yi. Tey mënoo ko cee génne, muy Serigne Makhtar Soxna mi nga xam ne ci lu baax lay dox. Tey ñu war a waxtaan ci lu bari yu jiit suñu waxtaan wi nag, moom mooy soog yi am ci réew mi. Takkar naa si ba jaaxal képp koo xam ne rek yaa ngi ci réew mi. Beneen bi ci topp nag mooy làmb yu mag yi am sunu kanam. Am na ci combat bu mag boo xam ne mi ngi ni xamal ni combat boobu du am lu ñuy annulé lay nekk. Ñu war a waxtaan moom bu ñu ca jógee nag ci wàllu seet, parce que kenn ku ne xam na li muy liggéey ci wàllu seet. Du ñu guddal, dañ koy bàyyi mun yoo ñu dugg ci waxtaan wi, ndax tug na teew ñuy nataal. Seex bokk na lañ ci dolli itam muy mbirum Lac de Guiers numéro 2 bi nga xam ne caabi da koo féete ginnaaw. Loolu lépp Serigne Makhtar wax ci, indi ay leeral tey laabire ko ki nga xam ne ñoom ñooy doomu aadama yi. Cheikh bi nag maa ngi ko fekk mi ngi ci jukkib alxuraan bi, waaye bëgguma dagg njàng mi, wax naa ma siif ko rek laaj ko bàyyi ko mu nuyoog ñi nga xam ñooy internet yu Impro, ndax bëgg nañoo xam lan mooy saafara soog yu bari yi ni ci réew mi bay faagaagal ay bakkan. Cheikh bi, nuyu naa la.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi xaq qadri wa miqdaari al azim. Alhamdu mutlaqan li zaati lbaari, summa salaamuna ala almuxtaari baslil wujudi markisil asraari sira suuni majmail anwaari. Fadel, maa ngi lay nuyuwaat beneen yoon, di nuyu képp ku ñuy topp fii ci site bi di MPROD, di nuyu Hadj Medoune, di la dalalaat beneen yoon rek ngir réew mi. Wax naa la ne waxtu wu ma génnee rek, réew mi moo tax ma génn. Bu ma fatoo xir, réew mi tax ma fatu. Defe naa ne bañ fi mu jéeg léegi 2 fan a dox ci diggante bi ñuy waxtaanee réew mi. Ma artu wax leen ne li ma gis ci réew mi, lii moo ko waral. Li ko waral, nañ ci jóg. Buñ ci jógut, li fi xew du fi dëñ, muy accident yi. Defe naa démb moo ci tegee mu am fii ci Mariama Niass. Tey nga ñëwaat ñu ci waxtaan pour lan? Pour ne nga nit ñi ñooy laaj lan mooy solution, maanaam lan mooy li nga xam ne buñ ko defee, Yàlla suñu borom danañu muccal ci jéey yi am ci réew mi. Fadal, réew mi dana neex.
Alhamdulilah kon.
Sénégal dana neex, ndax bu fekkee ne borom xam-xam nga te di liggéey ci kurus lu bari, am na 12 turu Yàlla ak yoo xam ne képp koo xam ne liggéeykatu kurus nga, xam nga 12 tur yooyu ak ñaar. Ci li ma yaakaar, boo ko faralee di liggéey te di ko bëri lool, da nga gis lu lay suñ borom di wan ci yenn rawxaan yi nga xam ne mooy rawxaan yi nga xam ne dëkk buñ wàcc, nit mën naa yaakaar ne xéewal dana fa am. Ñeenti rawxaan yooyu noonu, daanaka bu ma yeboo mën a ñetti yépp mu ngi ci réew mi. Te buñ góorgóorloo te dimbale ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo yor réew mi, ndax réew mi dañ ko war a sang. Réew mi dañ ko war a mise à jour.
Serigne Cheikh daana ko wax de.
Mise à jour bi ñu war a mise à jour réew mi nag, du dara lu dul mooy am na bërëb yoo xam ne, Fadel, faaw sarax daf fay génn. Alaa kulli xaalin, mënta ñàkk. Buñ bëggee nag, fekkee ne bëgg nañ ñoom ñu gérer li nga xamante ne nii moom mooy seen mandat bi, liggéey li nga xam ne bëgg nañ ko liggéeyal Sénégal te mu jaar ci yoon te du am benn problème. Lii ma gis, faaw mu am luñ ko tojtalee mu mën a nekk loo xamante ne nii, Fadel, dana jur jàmm ci Sénégalais yi ak réew mi. Ñetti rawaxaan yooyu ma la wax, nga xam ne ñoom dañoo féetee kaw, waaye ci suuf la ñuy dox, di dox ay mission. Ñu leen di woowee xuddaam, maanaam dañuy liggéeyal nit ñi nga xamante ni dañuy faral di jël ay asmaullahi husna wala ay ismul azam di ko liggéey, di ci ñaan ay soxla te di ci ñaan Yàlla ngir ñi nga xam ne ñoo féetee suuf wala soxla yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy am, Yàlla di ko faj. Rawxaan yooyu noonu di nekk ay xuddaam, dama ne la ñett ñu ngi ci réew mi yoo xam ne nii ñeent yi de, bu leen Yàlla, bu Yàlla defee ñu wàcc ci Sénégal, incha Allahu rabbi taala, moom laa wax ne la incha Allah am naa yaakaar ne jàmm dana am ci réew mi, am naa yaakaar ne xéewal ak ubbeeku ak naataange dana am ci réew mi, muy rawaqa yaa ilu ak kasfa yaa ilu ak samsa yaa ilu. Ñeent lañ nag, des na benn. Maa ngi ñaan Yàlla nag ñetti rawxaan yooyu dugg ci réew mi, nga xam ne fi ñu jugee ko, ku nekk ci ñun rek bëgg na faa dem. Ku nekk ci ñun bëgg naa dem Medinatul Munawara, ku nekk ci ñun bëgg na ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rawxaan yooyu nga xam ne ay xuddaam lañ, jugee ko Medinatul Munawara wala jugee ko côté boobu noonu ci penku, ñëw Sénégal, Ñett yi ñëw mu des benn bi, te ñuy ñaan Yàlla ñeenteel bi ñëw ngir teraanga ji nga xam ne ak xéwal gi nga xam ne gis nañ ko mu war a am ci réew mi, am ci réew mi. Newut na nag bu ñeent yi ñëwul rek du xéwal du wàcc. Ñett yi mën nañ fee ne xéwal wàcc, waaye da ngay gis ne ba tey dafay ànd ak ay jiya. Waaye ñeent yépp bu ñu wàccee ba ñeent taxaw ci ñeent xarnu yi, maanaam muy penku ak xarfu, ngaaboo ngelebu, incha Allahu rabbi xéwal dana wàcc ci réew mi. Yi fi wàccagum nag mooy rawqa yaa ilu ak samsa yaa ilu ak kasfa yaa ilu, des na benn nag.
Mais mën a def ba beneen bi wàcc?
Déedéet, mbiram Yàlla la. Xam nga Sénégal réewum ñaan la. Liñ fiy liggéey defe naa chaque jour ci turu Yàlla, ak liñ fi jàng alquran chaque jour, ak liñ fi ñaan Yàlla chaque jour, loolu dafa nekk loo xamante ne ni sëñ bi kenn mënu koo natt ci lim. Donc kon li fiy ñëw da ngay gis rek li lay Yàlla di wan nga génn toog wax ko, waaye dëgg dëgg sax lii ñëw sax war naa mën a ëpp sax ñeenti rawaxaan ya. Daf di rawaxaan yooyu dañ di rawaxaan yi nga xamante ni rek ñoom ci kaw lañ nekk, waaye seen liggéey ci suuf moom mooy lépp loo xam ne teraanga la ak lu baax ak wërsëg ak xéwal moom la ñuy wàccee si. Dama ne nag ñett yi wàcc nañ ci réew mi, des na benn nag, ñu ngi ñaan Yàlla mu wàcc yu ëpp yooyu sax nga xam ne ay xuddaam lañ di xitma di wàccee ay xéwal, Yàlla nañ fi wàcc. Waaye nag Fadel, ala kulli xaalin moom li ma la mën a xamal mooy dëgg la dëkk bi dana neex, waaye Fadel li ma gis man ci Sénégal, nguur gii toog bees faaw ñu sàkk ay sarax génnee ko ngir Sénégal, ndax dafa am lu ne ci suuf si, wallahi al azim, faaw ñu sàkk ay sarax génnee ko ngir Sénégal. Man nag li ma mën mooy su ma Yàlla wanee ma génn wax li ma Yàlla wan, joxe su may tegtal, digle ñu def. Su ma mënee it man def si suma doole, su ma mënul it danaa digle ku mën a def def. Waaye bu fekkee ne mën nañ ko ñoom, tax ñoom ñoo yor nguur gi te bëgg nañ seen yor ñu nguur rafet, wax dëgg neex Yàlla, maa ngi leen di xamal ne faaw yii ma lay limal nii saraxam dafay génn, ndax Dakar moom mooy capitalu Sénégal, mooy xol bi. Képp ku xëy fii ngay ñëw, foo mën a jógee koo ci fii nga jëm si, fii la lépp nekk. Dafa am nag ñetti bërëb yoo xam ne ñeent lañ, waaye ñett yi ci Ndakaaru lañ nekk. Ala kulli xaalin faaw nguur gi dem sàkk fa ay sarax.
Yan barab la?
Benn bi mooy Jamñaajo. Danañ fa rey, faaw ñu rey fa, joxe fa sarax. Ah, lii di Yoof, fa féet ak ndox ma, nañ fa dem rey fa sarax ngir Yàlla. Fii nga xamante ni moom mooy Soumbédioune, ca ndox ma, nañ fa dem ñu rey fa, ñu def fa sarax. Benn sarax bi nag ci frontière lañ koy def. Nañ dem ba ca frontière Mali fi féeteeg Sénégal, ñu tuur fa deret, saraxe ko ngir Yàlla. Fadel, jéeyaa ngi ñëw goo xam ne nii ci buntu nawet bi, jéye joo xam ne maa ngi ñaan Yàlla jéye jooju de Yàlla bu mu agsi Sénégal. Waaye buñ génnewul sarax yii ma la di ma digle nii, buñ ko defut, jéye jooju ci buntu nawet bi Sénégal yëpp danañ ci teg seen bët. Te ñaanuma ko nag ci réew mi, ndax man jàmm rek lay ñaan Sénégal.
Xam nga li ma jaaxal ci say wax, bi ma fi mujj da nga ne ma accident yi jeexagut, ñu teg ci 2 fan ba démb accident amaat ba nit loru wàcc. Waaye li ma ci gën a yéem mooy toujours fi mu amee ci côté école Mariama Niass, ndax daa am jinne ju ne foofu, wala daa am rab bu fa nekk, wala lan mooy fiil nit ñi ba oto yi di daanu foofu?
Wax naa la ko keroog, nee naa la dafa am li ñuy ooyee ay jamaax daat. Fadel, jamaax daat bu ma la koy tegtal tey mu ngi mel ni microbe, maanaam microbe boo xamante ni dafay topp nit boog. Def naa noonu la ñu koy waxee ci français. Microbe fi mu ne nii boo demoon ci docteur yi, buñ xoolee ne sa yaram dafa am microbe, duñ ko mën a gis ak bët, mais am na lu ñuy jël teg ko ci sa yaram rek, danañ génnee microbe bi. Jamaax daat nag mooy loo xam ne bët du ko gis, maanaam bëti zahir boog yi nga xam ne moom la amee nga amee ko du ko gis, baatin moom moo ko mën a gis. Léegi nag dafa am lu ñuy woowee ay awaatix ak afaarit yoo xam ne nii ñu ngi fees dell ci dëkk bi. Waaye maa ngi ñaan ngir Yàlla, nañ ñaan ci Yàlla génne ay sarax, awaatif yooyu ak awaatix yooyu noonu génn ci réew mi. Ndax Fadel, accident yi ba tey fi may wax ak yow jeexagut te du jeex.
Mais cheikh bi, li lay wax loo lan la ak li lay déy ak li ngay gis?
Ma ne Fadel, li may waxloo ak li may wan ak li may gisloo du kenn ku dul suñ borom. Yàlla moo bind doomu aadama bi, moo ma sàkk man mii. Jaamab Yàlla laa. Xamul lu ne ci man lu Yàlla defut. Du ma ne jinne la, du ma la rawaxaan la, du ma la rab, donte xam naa ko ndax damay liggéey ci loolu. Waaye Yàlla suñ borom moom moo ko def ci man. Doomi aadama nag mënoo xam dëgg-dëgg sax li Yàlla def ci yow ba nga koy wax. Waaye mbir yi daf may dikkee noo xamante ni Fadel, du ma mën lu dul exprimer wu ko, génnee ko, ndax loolu rek mooy li nga xamante ni moom laa mën a def. Dëgg-dëgg sax ma gis ne Yàlla mu may woon solution, ndax su ma waxee rek ëllëg danaa gis lan mooy nekk solution bi pour li ma waxoon Yàlla mën ko saafara wala Yàlla mën ko fànq. Waaye Fadel, dafa am loo xam ne nii faaw ñuy génn di ko wax comme.
Ñun la ko Yàlla di xamal. Gis nga dëkk bi Sénégal fi mu ne nii, ku xool ni mu tëddee ak ni muy demee, nit ñëpp dañoo ne ci dal. Kon jàmm war naa mën a am. Nekkatut ci nit ñi. Dafa am nag ay saay-saay su fi suñu rax too xamante ne nii dama koy wax ba tey. Gis nga ñi nga xam ne ñoo leen fi indi tabaleen fi, condition yi nga xam ne moo taxoon ñu indi leen fi, fekk mataluñ ko, ñoom duñ fi jógee ko. Te fekk ñu ngi fi rek, li ma la wax ni du jeex, accident yi du jeex.
Ñu leen fi indi lor nañ Sénégal.
Accident yi rek de.
Lanati la.
Rayante gu bëri gi yaa ngi koy dégg.
Waaw, ndax léegi laa demoon tournage léegi, benn xale bu ñu rey ca jam ñaajo.
Du jeex nag. Ak xeet yu mel noonu nag yoo xam ne ni wax naa la ko keroog, dañuy xëy ñun ñëpp rek gis ne am na lu xew loo xamante ni ñëpp a ngi koy partagé di ko waxtaanee. Te lii ma la wax nii, wallaahi la azim, bu jógul ci réew mi rek accident yi du fi jóg ak ñaawteef yi.
Waaw, est-ce que jotul nguur gi seet si ku mel ne yow mi, waxtaan ak yow pour jàmbi réew mi? Ndax kat am réew boo ko yoree te lu daawul am di am, war ngaa xool kilifa diine yi, borom xam-xam yi, waxtaan ak ñoom. Ndax bi ma fi mujj nga ne ma accident jeexagul, benn fan la ci teg accident amaat. Sëñ Matar, lan nga gisaat ci réew mi ak nan lan mooy def pour jàmm am? Ba tey maa ngi la koy.
Faral mbir yi du ay ñu seet si ma, ndax soo waxee ne ñu seet si ma rek dafay mel ni li ngay wax ne da nga bëgg ñu seet si la moo tax.
Man maa sàkk loolu man.
Man ci dëkk bi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee, Sénégal laa xam. Mosuma jël billet man dagg ko ne damay dem bitim réew ne damay liggéey. Li may liggéey fii yëpp ci Sénégal laa koy liggéeyee. Su nawet jotee maa ngi ci àll ba di bay. 3 mois yi doo ma gis. Maa ngi ci àll bi di bay, bu nawet bi jeexee maa ngi Dakar continuer suma liggéey. Donc man Sénégal laa am. Su ma di Yàlla di won nag may gis Yàlla suñu borom def ci man loo xamante ne nii am na lu bëri loo xam ne waxuma lépp luy xew, Yàlla daf moo koy wan ci kattanam rek nag ak mbaaxam. Ndax Yàlla moom mooy dajale ndoxam ba mu neex ko. Nawet jot mu mënoon a wàccee Sénégal yëpp ndox ñu tawandoor, mu wàccee Dakar bàyyi Kaolack, wàccee Kaolack bàyyi Ziguinchor, wàccee Tamba bàyyi Kédougou bàyyi Louga. Loolu Yàlla la soob. Nawet bi pare, Kaolack baax le nawet, Louga duñ baax le, Louga baax la nawet, Tamba duñ baax le. Loolu Yàlla la soob. Yàlla moo bindi mbindeef yëpp. Alxalqu kulluhum ayaalullah. Mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañ. Yàlla nag mooy tànn ci biir njabootam yooyu nag jël di baaxal di def ci ñoom dara. Loolu mbiru suñu borom la. Dama ne Fadel, mbir mi du ooleen ñoom ñu ñëw ci man, loolu itteelut ma. Man su ma sañoon sax su ma leen waxee buñ gëm li ma leen wax, waaye man nag naa génnee li nekk ci man ba Sénégalais buñ déggee xam ne man mi kat waxoon naa fi lii.
Parce que li ma jaaxal yow doo magum xamoon naa ko toujours dag magum waxoon naa ko, te bari na looy wax ci diw daal mbir a ngi ñëw ñu ñàkkal ko fayda, mbir bi dem ba ne sarax ñu teg seen baaraam, loolu négligence la.
Fadel, li may Yàlla di xamal dëgg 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 dëgg, ñemewu ma toog ci internet wax naa ko waxati ko di ko wax. Fadel, li may xam dëgg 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 di ko gis, ñemewu maa toog ci internet di ko wax. Fadel, est-ce que xam nga ne suma buntu kër gi kuy sone rek wax nañ ma ne ma di ñuy ñëw ñëw. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Bi ngeen di ñëw yéen, bi ngeen sonee fekk maa ngi toog ci kuréel su ma nekk, xam naa ne yéen yéenay ñëw ci kër gi.
Waaye nan leen mën a def ba réew mi am jàmm?
Fadel.
Sans problème.
Fadel, dama ne man su ma waxi démb mooy su ma waxi tey. Man uutuma nit, man uutuma nit. Fadel, nit ki nu mu mel rek Yàllaa ko melloo, lu mu am rek Yàllaa ko jox. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla ak may sutura. Ñi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom, ñu gis ne ñoom seen xaajo ci Yàlla ci man lay fajoo, ñoom ñu ngi ñëw, maa ngi faj seen xaajo. Soxlawuma ku ñëw ku ñëwut. Li may wax dama ne dama koy wax en tant que koo xam ne ci réew mi la dëkk, war a wax li may wax. Te ni ma ko gisee nii laa la wax de. Bu la neexee teel vidéo bi yaa ngi mi dun du yàgg dara, fan yi da nga déggaat yeneen jéye yu xew buñ jugee ci réew.
Jee jeex na wala jeexul?
Xaajut, maanaam du lu xaaj, du loo xam ne dafa xaaj sax bay jeex. Xam nga luy jeex dafay xaaj, jeexut. Fekk nag li ma la wax amut, sàkkuñ sarax ci lii yi ma la wax. Accident yi ci réew mi du jeex, jéye yi du jeex, te ñu ngi ñaan Yàlla nag jàmm ci réew mi, waaye du jeex.
D'accord, loolu mën naa ci continuer rek parce que su ma toppee loolu day tey yàgg, te xam naa ne say wax moom biti la moom yàgg yàgg dinañ ci teg suñu bët. Ñu jëm ci wàllu seet parce que xam naa ne yaa ngi ci liggéey bu chargé boo xam ne tànc na la ba seet gi moom daanaka sax nit wala jot la yomb na yombul. Nan nga def bu am gagné confiance sénégalais yooyu ba képp koo xam mu ne la seex bi moo ci mën ci wàllu seet?
Fadel, nga baal ma tuuti ci benn point. Ñi toog nii jiite réew mi nii, buñ defee ne mukk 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 opposé taxaw ci télé yi la ak rajo yi di wax. Ma ne ñi toog ni yor nguur gi, buñ defee ne opposé taxaw ci rajo yi rek la ak télé yi di wax di yàq lu ñu wax, lu Ousmane Sonko wala président wax suba ñu ne ah déedéet nangam nangam ñoo diggee woon nangam ñoo waxoon nangam, du loolu de.
Am na beneen façon opposé.
Ne am déglu ma bu baax ma wax la. Am na loo xamante ne nii duñu ko wax, duñ ko jëfit bët di ko gis. Xeex bi jamono jii nii pour ñii toog seen mbir bu mu dox dafa laal mbiri baatin. Waaw, passation service yi am, passation service yi am ci liggéey yi, ci bureau yi, ci direction yi bokk, passation service yooyu lu ne moo ci am.
Kon bari nañuy reete kontaan noonu.
Dama ne am na ñoo xam ne tey seen itte lenn rek la, Ak seen génne alal di ñaanlu Yàlla leen rek la. Maanaam mooy bés bu nekk sax, bés bu nekk rek ñu dégg loo xamante ni dañ naan ah ñii dee seen nguur gi nangam ak nangam. Xam nga bi gaa yi toogee Yàlla jaa ngi taw, ñu bëri naan ah toog nañ rek Yàlla ji di taw. Loolu du tegtal bu baax ci nguur.
Ah bon?
Waaw.
Boo pourtant ñëpp danoo jàpp ne lu baax.
Fàttali ko 2012 bi président bi toogee dafa taw, dafa wis ay ndox. Noo gisee mbiri Macky fu mu mujj? Ñii toog laa ne man maa leen ko wax, man anta man maanaam citoyen boog du ma sax sëriñ, du ma wax sax sëriñ. Maa leen di laaye biir ne seen nguur gii su fekkee dañ ko bëgg a amee te mu nekk lu sedd, dana neex nag, waaye mu boole kook sedd. Alxaaji Fadal, nañ sàkk sarax ci réew mi ngir li ñu rax jóge fi.
Parce que li nu jaaxal, li daawul am ngay gis léegi. Dee gi bari, accident yi bari, faatante gi mel ni doo comprendre.
Xam nga du yëfi nit. Comme du yëfi nit nag, am na lu la rax. Parce que yow li ngay wax ni moom mooy li ngay gis, da nga naan maanaam yaa ngi ma bëgg a wax ne ñi koy def wala li ñuy def ànduñu ak seen sago nga bëgg a wax. Dëgg la nag, ànduñu ak seen sago.
Waaw, ñuy def ba seppi ko sànni ko.
Adama bi daal lépp loo xam ne def na ko bañ yóbbu ko ne ko yow lii yaa ko def, mu ne kañ laa ko def ak fu ma ko defee ak nu ma ko defee rek, xamal ne am na lu ko ko def loo. La ko ko def loo nag mooy li ma ne daf ñu rax. Loolu faa mu jógee ci réew mi, sëriñ bi.
Nan leen mën a def ba mu jóge ci réew mi?
Waaw, léegi nag mooy jëma la wax nii rek, sarax yi faa mu génn. Faaw ñu génnee ay sarax ndax ñun dañoo am ay aada ak cosaan. Loolu mënuñ koo bax. Dëgg la gaa, suñu aada ak cosaan rafet na loolu, ànd ak suñu diine lislaam ba dara ñaawut ci, waaye nag mënuñ koo bax ndax suñ mbir la, loolu ñu Yàlla bindee. Caada gi mooy loo xamante ni nii suñ cosaan la lu ñu Yàlla bindee.
Mais est-ce que réew mi dégg na li ngay wax?
Ah, ñoo xam de.
Parce que ba nga dalee wax ba tey yaa ngi ciy teg sa baaraam te yaa ngi wax.
Man daal wax rek laa ci am te xoolal da nga ñëwaat fii ne ma sëñ bi lii waxoon nga ma ko.
Parce que bi ma fi mujjee ñaari fan ci tegewaat te lu raw li bi ma fi bàyyi woon ñëwaat na.
Seex bi, da nga ñëwaat fii ne ma li ma waxoon waxoon naa la ko. Man dama ne la man billaahi lazi laa ilaaha illaa su ma njege naa suma loxo bii am na loo xamante ne damay jug rek jàpp def ñaari rakk sax pour mu mën a dëñ. Waaw, li may Yàlla di wan ma koy gis laa wax, dama ne damay jug def ñaari rakk toog tey suma kurus comme ni ngeen ma fekkee nii, ndax da ngeen ma fekk may gis loo xam ne nii. Sëñ bi loolu dama ne loolu su xewoon du baax, ma ne naa dem jël suma kurus ñaan Yàlla bu mu am. Te alhamdulilahi rabbil alamin, loolu xam naa ne Yàlla nangul na ma ñaan googu noonu. Yu mel noonu nag dama ciy gis yu bëree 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 bëri ni ki fi ma toog di wax ak yow nii, sëñ bi, am na kilifa goo xamante ni man ta ñàkk àddina fan yi di génn àddina fan yi di ñëw. Kilifa gu mag goo xam ne nii fan yi di ñëw man ta ñàkk génn àddina, fa laay am nag.
Kilifa diinam aada.
Fa laay am nag, dama ne kilifa gi daal kilifa gu mag la gu siiw ci réew mi, fan yi di ñëw man ta ñàkk génn àddina ndax sonn la lool.
Sonn na ci wàllu tawat.
Loolu lañ ma wan, loolu laa gis ci tawat waat, sonn na lool, man ta ñàkk génn àddina nag ndax fanam jeex na, loolu la Yàlla dogal.
Kon daal fii ak ay bis ñu tàggi kilifa gu.
Da nga ko dégg, da nga ñëwaat fii ñu waxtaanee ko maag yow. Li ma la wax rek bindal, Sénégal ay ñuy seetaan.
Loo ma sax teg naa ci.
Amul sikki sàkka, lii da nga ko gis.
Ñu jëm nag ci wàllu seet, ndax su ma la toppee rek mën nañoo lekk suñu temps te li nga may wax ma ci teg sama bët du jeex. Waaye mbirum seet, dama gis le monde entier képp kenn di waxtaane sa wàllu seet. Bi nga demee Màkkatal Mukarrama rek nit ñi tumuraanke nañu, jaaxle nañu, parce que dañ leen nax ban découragé, dañuy xaar sëñ bi ba mu ñëwaat rek. Sëñ bi ñëwaat na, waaye xam naa ne ak li ñu lay wan li ne sa bopp beeg li ngay fanaanoo, ndax nii di nga ko booleeg mën a seet gi, ndax gars yi bëgg nañoo xam ne seen yaram de.
Xam nga Fadel, doomi aadama dafa am lu ko tënk, lu ko Yàlla bindee. Waxuma li nga xam ne moom lu nëbbu la, kenn mënu koo gis, kenn mënu koo xam. Waaye li feeñ nga xam ne nii tey ji xam-xam da koo andi, dafa am loo xamante dafa composé doomu aadama. Gis nga doomi aadama bi, bi ko Yàlla sàkkee mu def ci biiru waajuram bu jigéen 9 weer, wàcc ci kaw suuf. 9 weer yooyu noonu soo ko multiplier par deux daf lay jox 18. Su la joxee 18, soo jëlee 1 boo ko tegaatee ci 8 daf lay jox 9. Juróom-ñeenti moom mooy loo xam ne du changé waxtu wu ne rek juróom-ñeent lay nekk, wala boog mu nekk wala mu nekk zéro ci lasaraar. Donc doomu aadama bi kon moo lay xamal ne maanaam lu mu dund dund, lu mu yàgg-yàgg rek dana dee, parce que dafay delluwaat foofu. Léegi nag buy dund dafa am loo xamante ni moom la Yàlla def ci moom mu yor ay mbiram. Fadal, nit dafa am li ñuy wax biddiw. Am na ñoo xam ne tey jii seen biddiw yi jugee ne bu yàgg fañ nekk, ñoom ñu ne foofu rek am mënuñoo am dara, fekk biddiw bi tuxu na, parce que biddiw bi du taxaw. Biddiw bi su xëyee ñetti heures yi lay taxaw. Su xëyee suba teel dana taxaw diggante 6h30 ba 7h, 8h mu dem. Diggante 11h ba midi dafay taxaw ci diggante bi 11h midi, 13h, 12h, bu nit ñi jullee tisbaar pare mu commencé dem. Ba ban heure? 18h, 18h, 19h, ba 19h dem mu dem, kenn dootu ko gis. Gis nga nag ñetti taxawaay yooyu noonu nag jant bi di taxaw, doomu aadama yi seen biddiw yi kenn ku ci nekk noonu lay def. Dafa am benn jamono boo xam ne dafa am fii biddiw bi di taxaw. Bu fa taxawee nag, lépp loo xam ne nii yow da nga koy ut ci barab boobu, foofu nga nekk rek da nga koy am. Ndax biddiw yi Am na boo xamante ni su jugee ko penku la jëm, am na boo xam ne bu jugee xarfu la jëm, am na boo xam ne bu jugee ngaabu la jëm, am na boo xam ne bu jugee ngelamu la jëm. Mooy l'est, l'ouest, nord ak sud. Benn bu ci nekk dafa am ñeent xarnu yooyu, biddiw bu fa taxaw. Biddiw yooyu nag, benn biddiw bu ci nekk dafa am ci groupe sanguin, comme ni ñu amee ci deret doomu aadama yoo xam ne nii biddiw yooyu ci lañ tënku. Léegi nag su fekkee ne yow xamoo ne sa biddiw fi mu nekk nii nag soowu la jëm, yow nga jëm xarfu, sa mbir du baax. Da ngay dem foofu wuti fa, ne fa 30 ans doo am dara. Faaw nga xam yow nit ki sa biddiw bi fan lay xëy, yaa ngi dégg, bu xëyee fan lay nekk, bu ngoonee fan lay gont, fan la. Il faut que nga xam ko. Gannaaw biddiw boobu na nga xam ne moo nekk ci doomu aadama, nit ki war a xam mbiram nan la demee pour mu mën a xëy sax xam fan lay teg tànkam ak ban heure la koy looy dem. Ba ci am na ci biddiw sax nit ki war naa xam ban heure lay war a xëy dem ci place am, ndax am na heure boo xam ne boo ko xëyee dem journée boobu doo am dara. Am na ci xam-xam, may rek ma yaatal. Ba tey it am na heure boo xamante ne nii moom nga war a jógee ko sa place dem ñibbi. Am na heure boo xam ne ci nga war a dugg oto di voyager. Am na heure boo xam ne waroo koo tukki. Ci heure yi laa wax, ci bés bi la, waxuma jour de, ci bés bi. Dafa am loolu ci biddiw, ci xam-xamu ilmu nujum. Ba tey it am na li ñuy wax rawxaaniya yoo xamante ni ne tey ji moo yor doomu aadama bi. Ñu ne Fadal rek nga ne naam, xam ne yow la ñuy wax. Ñu ne Medun rek, Medun uyu, xam ne moom lay wax. Ma ne ko léegi jugal, léegi ñëw, mu jug dox. Lii ànd ak moom di dox, nga xam ne du ko gis, du ko yëg, du xam fan la, du batterie yi jeex. Loolu moom mooy rawxaan bi nga xamante ni moom mooy fonctionné wu ci doomu aadama bi, tax nga mën a am kàttan di def, mën a am xel di wax, mën a def, mën a def. Loolu rawxaan la, mooy tënk doomu aadama bi. Ñii nag am na rawxaan yoo xamante ni yu baax lañ, ñii am na rawxaan yoo xam ne yu bon lañ, ñii am nañ ay rawxaan yoo xam ne yu mag lañ, ñii am nañ ay rawxaan yoo xam ne yu ndaw lañ. Doomu aadama yi nag foofu la ñu uutee nag ci doxalin yi, maqaama yeeg daraja yeeg demet ba wërsëg yi. Am na tamit lu ñu ooyee tabiya. Tabiya yi mooy ñeent yi nga xamante ni moom la Yàlla wàccee ci asamaan, suuf, mu yor wërsëg yi yëpp. Lépp lu ñuy def ci kaw suuf, ñeent yi mënuñ cee manqué. Ba ci xataa tey émission bi ñuy def di ko génnee ci télé bi sax mënta ñàkk loolu. Muy safara ak ngelaw ak ndox ak suuf. Yii la Yàlla jël composé ci doomu aadama. Moo tax nag loolu doomu aadama bi mënu koo ñàkk ci kaw suuf. Bu ko defee ñeenti tabia yooyu nag, kenn ku ci nekk ci nit itam am na tabia boo xam ne moom nga dajal ci sa wërsëg pour nga mën a xam yow lan nga, ngelaw nga wala safara nga wala ndox nga, yaa ngi dégg, wala suuf nga. Pour nga mën a xam yow sa bopp lan mooy sa tabia, pour nga mën a xam yow sa bopp lan ngay war a def. Bu dee ngelaw li lan nga war a def, bu dee suuf si lan nga war a def, bu dee ndox mi lan nga war a def, bu dee ngelaw li tamit, yaa ngi dégg, safara si tam lan nga war a def. Donc yii nii mooy yi nga xamante ni Fadel soo ko xamul nag mënoo géeju ci mën a seetal Fadel mbiram gis ko. Parce que dafa am waxtu boo xamante ni si nga war a mën a jël tuuru Fadel xool ko léegi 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 ci biddiw yi, ci mustara, ataar, marix, zuwal, samsu ak xamar. Juróom-ñaari biddiw yooyu nag waxtu bu nekk dañuy dox ci biir journée bi ñaari yoon. Boo jëlee 7 teg ci 7 dafay nekk 14. Boo jëlee 14 ñaari yoon moo nekk 24 heures. Léegi nag 24 heures yooyu noonu nag, ala kulli xaalin mënoo ñàkk a xam doomu aadama bi ci biir 24 heures yi lii ak lii ak lii ak lii moo gën ci moom, lii ak lii ak lii gënul ci moom, su fekkee ne xam nga xam-xam ay mënu joom. Lii nag mooy li nga xam ne moom la nit ñi tuddee karaama wala mbiri jinne. Du mbiru jinne, du mbiri karaama, xam-xam la. Faaw nga xam ko pour mën a xoolal doomu aadama bi ay soxlaa, mën koo gis.
Lii nga xam ba tax nga téye réew mi, ba tax wàllu seet nit du la ci dab. Loolu moom leeral nañ ko ba àdduna bépp xam moom boo développé nga li tax nga mën a maîtriser doomu aadama. Waaw, moo loolu moom.
Ma wax la benn affaire Fadel. Lii ma lay wax nii, xam nga xam-xam la. Ngir ñi am xam-xam ñu ma déggee xam ne xam-xam lay wax, waaye am na lu ko gën a kawe, am na it lu ko gën a jege ci man pour ma seetal la Fadel. Ma ne billaahi lazi laa ilaaha, seet aw ma ci du ma ku may, maanaam damay xool nit fi ma toog nii tey ji wax nii rek, ñi fi toog nii kenn ku ci nekk rek man mën naa laa wax ci sa bopp fi ma toog nii ci internet bi, mu ci muy As Médoune ba ci Ibrahima, ma ne kenn ku ci ne rek mën naa la wax fii léegi léegi say soxla la nga newoon démb si boppam, mën naa la koo wax fi ma toog nii. Seet maanaam du loo xam ne sax sëñ bi, maanaam dëgg la, gëstu nañ xam-xam ñun. Bi mu jotee gëstu nañ ko xattal aan ba tey ñu ngi ci di gëstu xam-xam, duñ ko mos a bàyyi, ndax loolu rek lañ bëgg, xam-xam rek lañ bëgg. Waaye dafa am loo xamante ni Yàlla moo ko jiitu, moo ko jiitu ci ñun, ci nit ki, parce que loo xam ne la avant ñoo juddu la Yàlla def ko suñu ruux yi. Sëñ bi, gis nga seet, su ma ragalut nit, su ma oowee téléphone, billaahi lazi, ma wax la loo xam ne danga may mujj sax ragal, dootoo ma ñemee.
D'accord, dencal loolu li des moom gars yi xam naa dinañ ci woote, parce que ñi jaaxle ci seen wàllu wér-gu-yaram ak seen wàllu wërsëg bari na. Waaye sànq nga junj ma benn wax ne ma combat yu rëy yi nii jub am na ci boo xam ne du am. Loolu lu la wan la wala lan, foo ko teg?
Dama ko gis comme ni ma gisee yi ma lay wax rek.
Da ngaa tëdd ñu wane ne combat bu du am.
Combat bu mag boo xam ne ñi Sénégalais ñëpp ñu bëri nga koy waajal laa wax, wala ñëpp sax ñu ngi koy waajal, du am.
Lu waral ñàkk am bi te mbër may tawat wala mbër may gaañu wala lan la?
Du am gi lañ ma wax, xanaa bu ñu fa dajaatee ma xool lan mooy waral du am.
D'accord, loolu leer na. Bu fi la jawaatee dig ma leeralal loolu, ndax loolu rek doyul samay wax. Beneen bi ma ciy toftal nag mooy Lac de Guiers 2, nattu dal ci kawam, te ñenn ñi gisee ko nu ne, ñenn ñi jàpp ne ay ndëggu sërëx la, ñenn ñi dem bari sax est-ce que Lac de Guiers li mu nekkee moo ko tey, ndax yàquñu ko. Nit ku am tur nan la war a comporter? Parce que sa kër gi rek xam naa ne balaa fi nit a dugg rek def nga fi loo xam ne bu ne càpp teg tànkam rek xam nga li mu war a dox si, xam nga yan jéego lay war a dox si. Nan la nit ku si war a comporter ak nan la war a ñàkkee boppam ba nit du am accès ci moom?
Fadal man yi ñëwee Fadal man dama man Yàlla dafa ma bindee man dama am nattu baax mbaax. Tagguma suma bopp, dama am nattu mbaax. Dama am nattu mbaax ba su may wax da ngay foog ne damay wax pour suma bopp. Maa ngi sant Yàlla bu baax, wallahi lazim, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yàlla ak may dimbale. Lépp lu may sonn rek pour nit ñi la. Su ma paree nii Sénégalais mën naa am ñu gëj maa gis. Xanaa nga forcé ma ci yi ma la wax ne dana am te dana am ñu pour ñu wax ci, waaye damaa war a nekk ci ay liggéey, ay jaami Yàlla. Fadal, nit da ngay pare sa bopp. Doomu aadama aliyan da ngay pare sa bopp, rawatina nag nit ku siw. Rawatina nit ku siw, ndax jamono ju naqari lañ nekk, mooy jamono joo xam ne moytu moom mënoo ko def. Jamono jii kenn mënta moytoo moytoo moytu ba mucc, parce que ci sa biir kër sax dañ la fay fekk tëggal la fa ay ndëgg sërëx.
Nees leen mën a def ba mucc?
Fadal, am na loo xam ne nii secret moo ci mën a musal nit, wax naa ko waxati ko.
Secret bi lan?
Soo siiwee ci nga war a gën a ut gàllaaj. Soo siiwee ci nga war a ut gàllaaj. Bërekat bi su bëree wut si la war a gën a ut gàllaaj ko bu bëre, parce que ñàkk bëre bi mooy tax mu bëre. Su toogee amul combat, il faut mu dem ñaan lu Yàlla pour mën a am combat. Football kat bi su toogee nekk ci vacances ci la war a dem uti ñaan Yàlla bu ko préparer pour saison bi bu ubbee mu mën a dem football yi. Nit dafay pare boppam, rawatina ci jamono jii. Fadal, jamono jii wax naa ko, du ma dëñ di ko wax. Jamono jii képp koo xam ne nii yaa ngi ci jamono ji nga xam ne suñu borom si boppam xam na li xew lépp te maandu ne pat noppi ci. Nga xam ne nii tajiliyaat Yàlla yi li ci des, Yàlla di wàccee yërmande ci tajiliyaat yooyu, maanaam jëmm yu mën a xool tax muy wàccee yërmande ci kaw suuf bëreetul. Kon dañuy dem ba Yàlla dafay seetaan nit ñi rek ñuy pëccëxoo, ñu mel ni jën yi ne ci biir géej. Loolu dafa commencé am. Ku ci parewut ci sa bopp rek, ku ci parewut ci sa bopp laa wax, am kaaraange gu wóor. Fadel, danañ la fekk ci sa biir kër tëggal ndëggu sarax. Fadel, man fii ci dëkk bi fii, billaahi lazi laa ilaaha, dama naan ubbi suma téléphone bii, nit envoyé ma, jigéen envoyé ma, simmee ko yaramu nee na nii rek yónnee ma ay cëram.
Te xamoo ko.
Xaw ma ko, xamut ma. Nii damay ubbi suma téléphone rek gis message WhatsApp, ma dugg rek effacé. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Ndëgg sërëx goo xalaat ci àddina tegal nañ ma ko man Mouhamadul Makhtar fii ci Ndakaaru ci wàllu jigéen.
Loolu da nga
sax ba jël ay nit fay leen xaalis, ñuy wax comme si que maan jaar ak ñoom yenn yi wala maa def ak ñoom, fay leen xaalis bu bëri ngir lan? Ngir déstabiliser ma, ngir lan? Ngir liñ xam ne mu ngi ci man te Yàlla dana ko feeñal, ñu jëm ko yàq, te loolu moom mënuñ ci dara ala kulli
haal. Mel ni ko li ne ci yow arrangé wu leen.
Gis nga suma kër gii laa la wax, nit ku fi teg tànkam di ñëw di ñëw, avant nga egsi, boo nekkee suuf di yéeg, booy yéeg laa wax, li nga war a dox si xam naa ko. Ma ne li nga war a dox si laa wax, xam naa ko. Loolu nag du dara lu nit da ngay pare. Sëñ bi, am na saafara yoo xam ne soo xëyee ba laal ko, lu bon du la jege mukk, ku bon du la jege mukk. Man mii sangoo naa saafara, man mii di wax yow sangoo naa saafara, wàcc ci suuf dugg suma oto, ab jigéen ñëw di ma gàttanu, daf ma se dafa ñëw ba suma tànki tànkami damm.
La ilaha illallah.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa hu. Te xam naa lu mu doon dox si. Dafa ñëw ba jub ma, avant maa dugg suma oto bi tànkami dafa damm.
Nar woon jàmm.
Waaw, waaye nag li ma la wax, nit da ngay pare sa bopp. Kenn éenewut ku mu mënti doon bu la déggee rek keneen ak keneen muy nekk ci yenn nattu yi, surtout nattu bi, maanaam li ko dal, ni mu ko dalee, lim def. Xam nga kuñ ne la dëggeer ku bëree laam combat ak diw ak diw ak diw moo def lii.
Dina jaaxal.
Dina la jaaxal.
Ñu bari dañ est-ce que ànd na est-ce que moo ko
Léegi nag moom moo ko def, moom ñana ko def, ñooñu mu ko defandoo rek, lan lañ ci jublu woon ak ñan ñoo leen yebal? Jamono ji laa la wax moo toll foo xamante ni sëñ bi, maanaam yow sa jànq bi lay toggal añ, na nga xam ban jànq la, lum lay toggal lu ne na nga xam nu mu koy toggee ak fu mu koy toggee. Jamono bi ndox mi ngay naan, xataa bu dee Kirène boo jëndee ci marché ba la, ki la koy jëndal bu ñëwee dajjil bu baax, maanaam xool ndax dajji bu bees la wala dañ ko dajji ba pare. Jamono moo doxee noonu.
Foofu la jamono.
Waxtu bu ne rek ñaawal njort ci jamono ji moo doxee ma ne waxtu bu nekk ñaawal njort ci sa bopp, ñaawal njort ci nit ñi.
Noo koy ñaanal ci lii dal ci kawam ndax jaaxle na?
Lu diis la ci moom. Waaw, lu diis la ci moom. Waaye damay wax toujours mbër yi, xam nga boo gisee man làmb du ma ci wax wala du may ñaanal mbër, mooy Fadel, mbër yi dañoo war a bàyyi wor sëriñ. Wor sëriñ baaxut. Fadel, am na mbër moo xamante ne nii pour mu daaneeti mbër ci làmb ji, mu tudd turam nag, dana jafe lool, ndax man dem naa man ba ci góor gi mu wor, te xam naa ne góor gu set la, ku jege Yàlla, ku sori la nag, waaye ku jege Yàlla la. Mbër meeg baayam demoon fa ñaan loo ko Yàlla ci combat boo xamante ni ci àdduna kenn xalaatu woon ne mbër moom dina daan, mu daan. Mu ne ma diw de nangam ak nangam ak nangam, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Góor googu doomam bu jigéen Kumba Gawlo Sekk la ko tuddee.
Day wax du ko leer.
Mu ne ma diw de ñëwoon na fi ak baayam ak tàngam, ma sonn si ñoom loolu léegi, defal leen lii ak lii ak lii ak lii. Bañ paree nag laa leen gëj a gis, laa leen gëj a dégg. Waxoon nañ ma nangam, waxoon nañ ma nangam, waxoon nañ ma nangam. Góor googu noonu, nawet boobu moom waxee loolu, bi ngelaw li ñëwee ci taw boobu noonu, dafa daane këram yëpp. Maanaam pour wax na ne nit Yàlla la, ndiwu niti àddina sax bay bëgg ni di ko jox million, 2 million, 3 million pour mu lay defal. Waaye lii wax na ma ko, nee na ma mbër moomu noonu, mu ne ma tàkkusaan moom fekk mu ngi xam mbër di ko sëgg, mu ne ma dootul daan. Loolu nag moo ko digle, moom moo ko digle woon ak barab bi, moo ñëw jaayanteeg barab bi, wax barab bi ci barab ba loo xam ne nii ci maydaan ba lam fa waxoon defut ko. Ñooñu jël seen responsabilité. Làmb ji niil nag moom dama koy ñaan, làmb ji moom dana niil moom, niil moom maanaam làmb ji du am, dañ koy annulé, du am. Billaahi lazi laa ilaaha.
Promoteur da càpp am na ci promoteur yu tiit.
Ma ne làmb ji li ma la combat bi su maanaam su amut, yow ñëwaatal ba fii, ma jël micro bi ne man sénégalais maa wax ne làmb ji am na ma fen.
Am na ci promoteur yu tiit li nga wax.
Amut tiit, ay jarut tiit.
Investir say millions ñu ne la du am.
Waa déedéet, ma ne loolu moo àddina ànd, investir nga mu am, mu réussir neex, investir nga amul, xamal ne sarax la rek.
Tàggatoo.
Sant Yàlla bu baax, di la gërëm bu baax, di la sant.
Jërëjëf.
Ndax it yaa ngi dagg sa ite waxtu bu nekk di ñu seet si. Médoune moom du ma wax moom dafa Yàllaa ko bindee mbaax rek mu baax. Dama ne nag ñaar ci jamono, boo ko defee ñu sikkal la. Boo baaxee lool ba ëpp, ñu ne da ngaa ñàkk fayda. Waaye boo téyee sa bopp, ñu ne dafa añaan wala dafa soxor. Jamono moo dëppee, moo demee noonu. Médoune nag daf di koo xamante ni dafa boole ñaar yu jafe, boole na mbaax ak màndu. Mbaax na, màndu na. Boo ko duggul duggut ca. Loolu nag dafay téye dignité nit ak personnalité nit. Ak lan li ma gis benn géwél di wax, ñu ne ko yow lu tax doo xew yi, mu ne raar. Raar lu baax la. Toog ba mu yàgg rek nga lëlu, mel ne ku nekk ci leneen, donte newoo ci sax, nga ne nen la ci rek, loolu dafa baax.
Xañ nit ñi sa bopp.
Loolu dafa baax parce que am na lu ñu fi indi, moom mooy suñu borom, te jaamu Yàlla moo tax mu indi ñu fi. Kon des fois tamit da ngay laqatu, mais ne ku ne ci leneen, fekk na sax newoo ci, da ngay daw coow wala daw wax, parce que buñ la gisut ne la gisoon nañ ko fa, buñ la fa gisee ne waxoon na ko wala moo ko fa waxoon, yooyu yëpp buñ la gisut te bërëb duñ ko mën a am.
Loolu tax ngay raar raar gu mel.
Waaw déedéet, man suma raar gi moom leneen la. Ñu ngi sant bu baax a baax. Di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu alamul islaam yëpp yëpp, di nuyuwaat waa Màkka beneen yoon. Ñoom moom su may soppee fa nekk, da ngay génn nii rek dox ci jumaa ji wala ngay dox ci mbedd Madinatu Munawwara nga gis ku la dab nuyu la, wala sax nga gis ku la dab yëkkati alal jox la, ne la ñaanal ma Yàlla ndax ñu ngi seetaan say waxtaan. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, di ñaanal pays Yàlla bi, ndax Fadel, man dama dëkkee ñaari dëkkin. Li may wax na neexutu dégg. Benn dëkkin bi ci suuf la fii, maa ngi nit ñi ci pays Nasotiya. Beneen dëkkin bi nag ci awaalimi la, ci pays Yàlla yi. Foofa damay nuyu waa pays yooyu nga xam ne tey ndaw gi ñu nekk terewut ñu ngi nekk ay mag ci suñ biir, am 100 at ak lu teg ci suñ baatin ñun. At yi néew na de ci zaahir, waaye ñu ngi am 100 at ak lu teg suñ baatin, ndax ñu ngi dem ci pays yoo xamante ni ci waxtu yooyu ñu fay dem, ñi ñu fa fekk ak ñu ñu may ñu fay dem, ñooñu faaw ñu gërëm waa alam boobu noonu. Maa ngi nuyu waa alam boobu, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi. Li may jeexalee nag mooy sarax bu am solo bu may jox sénégalais yépp, kenn ku ci nekk bu xëyee mu def ko.
Kenn ku ci ne ci Sénégalais yi, maa ngi dagaan ci yow, boo xëyee nga ut benn mburu.
Kilo mburu.
Kilo mburu. Nga jënd kilo mburu, nga jàng ci benn fatihatul kitab, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatu boo man rek baax na. Nga jël mburu boobu noonu énee ko, génnee ko sarax. Maa ngi dagaan di ñaan Yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne nii jullit nga, gëm nga Yàlla, gëm nga yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm bés penc, maa ngi dagaan lillahi sarax bii na ko ñëpp jot, na ko sénégalais yëpp partagé, wante ñëpp jot ci, génnee ko ngir Yàlla. Képp koo xam ne yeewu nga ci sa lal bay xëy, na nga jaar ci bërëb bu ñuy jaayee mburu, nga jënd benn mburu, nga jàng benn fatihatul kitab, jàng salaatu ala nabi boo man. Bu dee salaatu fatiha baax na, bu dee salaatu naar yi baax na, bu dee salaatu ibrahima yi baax na, bu dee salaatu ummi yi baax na. Boo ci mën a jàng rek nga jàng ko, jël mburu moomu noonu sarax ko. Bu dee jigéen, góor ngay jox, bu dee góor, jigéen ngay jox. Maa ngi koy baaxee sénégalais yëpp, di leen ko digal na ko ñëpp génnee, incha Allah. Ñaan Yàlla ci réew mi Yàlla def fi jàmm. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.